Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokki internet yu Jàllale TV, ñu ngi leen nuyuwaat ba xamal nañu mbégte fas yéene dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen baaxoo di defal saa su ne, ñu ciy am invité. Tey nag miin ngeen ko, moom moo commissaire Boubacar Sadio, ñu seet siwaat ko, fas yéene seexaat ak moom ci waxtaan. Presque mën nañu li ñu nekk di dund jamono ji yëpp fekkoon na mu waxoon ci lu bare bari avant yenn ci stratégie yoo xam ni tey, rawatina parti bi lee di Pastef, kon war nañu ko mën a teg tey jii mu dëppoo ak li nga xam ni moom la daan wax. Ñu fas yéene seexaat ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu ci ànn boobu, fànn boobu noonu, moom moo commissaire Boubacar Sadio. Nuyu Mouhamed bi nga xam ni moom moo nekk ci caméra bi di ko assuré cette fois-ci nii, bàyyi moom commissaire Boubacar Sadio mu nuyu ak mbokki internet yu Jàllale TV yu ñuy bàyyi xel. Bu commissaire, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Baara, maa ngi lay fay, di nuyu aussi Mouhamed nga xam ne mooy sa technicien, nga xam ne mu ngi def vraiment liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne mooy tax internautes yi jàkkaar lool mën a suivre suñuy waxtaan. Internautes yi aussi mooy wëlbatiku di leen di nuyu bu baax, kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant, di yaakaar ne xëy na suñu waxtaan bi dina am solo lool, parce que actualité bi fi mu nekk fi daal jax na, comme ni ñu koy waxee.
Effectivement, comme ni ñu ko waxee la fois passée, ngay seetaan la vidéo préenregistrée bi nga xam ni ci leen Ousmane Sonko defoon na ko, diffuser ko, li mu ci wax lu ci bare bari tombé woon ak yow stratégie yi nga daan doxal keroog bi nga la fois passée bi nga seetaanee vidéo bi, ban jàngat nga ci am effectivement?
Waaw, mais balaa ma ciy xuus, Cheikh, nga may ma mu nuyu sama xarit Cheikh Omar Diagne.
Professeur Cheikh Omar.
Professeur Cheikh Omar Diagne nga xam ni mu nga fële ci kaso ba, ñu tee ko ci anam yoo xam ne jaarul yoon. Di ci dolli aussi ku ñuy wax Fadilou Keita, nga xam ne moom aussi mu ngi foofu ci lieu de détention yi, moom nga xam ne dañ ko jàpp ci ay wax yoo xam ne amul solo. Waaye ci kaam li ma mën a wax mooy am na beneen raison sous-jacente boo tax ñu gën ko téye foofu. Du ma ci sori. Di nuyu Karim Gueye ak di nuyu ñi nga xam ne aussi xëy na ñoo gën a siiw si détenu yi fa nekk, mooy Ousmane Sonko ci boppam ak Bassirou Diomaye Faye ak junni junni sénégalais yi nga xam ne xëy na ñu ngi ci kaso ba te ñu jàppaleen ci loo xam ne wax dëgg Yàlla amul solo. Ci laaj bi nga ma laaj nag, mooy li nga xam ne mooy vidéo bi nga xam ne Ousmane Sonko génn na ko. Muy vidéo boo xam ne daanaka dafa anticiper ci lu bëree bëri lu mu waajaloon la. Waaye nag je crois que yow mun naa la jël seede, man vidéo bi mu génne aussi dam ci am mbégte, dam ci am contenté. Daanaka c'est-à-dire que dafa firndeel li nga xam ne yépp moom laa mus a wax. Te bi ma koy waxee ëpp na at, yenn yi sax bi ma koy wax sax mot na 2 at. Je crois que ñu commencé ko, xëy na du mën a wax lépp, mais am na jamono yoo xam ne bi ñu wootee loi ci affaire terrorisme 2021, ne woon naa ne des lois boo xam ne du pour que ñu appliquer ko léegi, li tubaab di wax d'application immédiate. Ñoom dañ ko woote, waaye loi la boo xam ne xëy na fii ak 2 at lañ koy appliquer. Te effectivement gis nañ que loi bi toog nañu 2 at ñu doo ko appliquer, teg ko si ndoddu Ousmane Sonko, waaye aussi teg ko si ndoddu Bassirou Diomaye Faye, boo xam ne ci leneen lañ ko jàppee woon, waaye ñu ñëw nag pour gën ko sonal, pour gën a am foo xam ne fa la ñuy jaar ak moom, ñu dolli ci loolu, n'est-ce pas? Te aussi jamono yooyu waxoon naa leen li nga xam ne moom mooy dox nii, moom la état bi di waajal nii, mooy tas Pastef. Kooku waxoon naa ko bu yàgg. Et je crois que aussi ñëpp gis nañ que Pastef dañ ko mujj a tas, n'est-ce pas? Bon, am na lu bëri loo xam ne Ousmane aussi dëggal na ma ci. Xam na jamono yoo xam ne doon nañu wax affaire plan B, doon nañ fi wax affaire plan B, ba ku ñuy wax Diallo Diop waxoon fi plan B, ba ñii ñu commencé di ko attaqué. Ñenn waa Pastef fi sax commencé di ko attaqué. Man ne leen yéen a ngi attaqué koo xam ne war leen ko attaqué, parce que kooku famille am am na li ñuy tuur si deret pour patriotisme, amul benn famille bu ko tuur. Donc li muy wax ci plan B, mais c'est normal, parce que dem naa ba ne plan B, plan A rek Yàlla rek sunu borom moo ko mën a wax.
Moo ko mën a wax.
Waaw.
Mu antu.
Mu antu. Waaye plan B moom, doomu aadama fekk stratégie nga xam ni il faut nga am ko. Te Ousmane Sonko ci vidéo bi dëgg na ma ci. Waaw, wax na ni effectivement nee na stratégie rek la woon.
Li ñu doon wax plan A, plan A, plan A.
Parce que dégg naa militants yi di ko wax, mu bàyyi leen.
Mu bàyyi leen rek. Voilà, mais moom amoon na, voilà, bataille psychologique, moom amoon na plan B. Donc mu déggal li nga xam ni wax naa ko ko. Ensuite dégg ngeen dem mu ne dafay am benn candidat boo xam ne nañu considéré comme mooy candidat principal. Waaye nag sóoraale na yeneen ñaar wala ñetti candidat yoo xam ne effectivement dañuy bokk ci ñi nga xam ne ñooy les candidats de la rupture. Aussi loolu waxoon naa ko, nee naa benn candidat rek waruñu ko jël, parce que boo jëlee benn candidat dafay mel ni élection yi benn tour rek la.
Effectivement, ni nga ko waxee woon.
Waaw, noonu laa ko waxee woon. Donc daanaka li Ousmane Sonko wax yépp ci vidéo bi, man wax naa ko mot na 2 at ba benn at ba 2 at. Donc vraiment dam ci kontaan lool, àndandi ak ci moom, te Yàlla xam na ni déggoowuñu, giseewuñu, yónni mu ci moom, te moom tam yónniwul ci man. Xëy na rek ay ñaar nit yoo xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk gis-gis, xëy na loolu moo tax li am.
Moom moo tax moom, mais tey jii la fait que mu moom Ousmane Sonko mu bëgg a porter wala mu am ñaari, parce que am na ñaari choix. Soit mu jël tànn benn candidat, soit mu bàyyi ay candidat, am candidat principal. Stratégie boobu noonu, jàpp nga ni bon, xëy na sax moom après waajal na ko que ni mën a am ay rëq-rëq, mais est-ce que jàpp nga ni mën na marcher ci côté boobu?
Non, war na mën a marcher sax. Te boo fàttaliku sax sunu waxtaan bu mujj bi, dama ne jarul ñu am candidat yu bëri. Demoon naa ba ne sax il faut mu am benn wala ñaari candidat yoo xam ne dañuy démissionner, dañuy désister pour bàyyi kenn mu dem. Bon, léegi kenn kooku xëy na mu am yeneen ñaar yoo xam ne ñoo koy gunge, nga xam ne ci camp rupture la ñu bokk. Man li ma gis xëy na mooy fekk ni Diomaye Faye mooy candidat principal bi, ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku mel ni Habib Sy war nañu mën a xëy na désister, bàyyi ko mu dem. Léegi moom mu am ñu ko gunge, ku mel ni Boubacar Camara mun na ko gunge, ku mel ni Déthié Fall mun nañ ko gunge. Ñoom ñëpp de toute façon daal ñu ngi ci camp rupture bi. Comme ni ma ko waxee, ñaari camp rek moo am: ñi nga xam ne dañoo bëgg yi fi li fi nekk ñu wéyal ko, maanaam nit ñi di torox, nit ñi di sonn, nit ñi di am ay jafe-jafe, ñu leen di tëj kaso, kenn du am sa xalaat boo xam ne ñeme nga ko wax, ñu leen di réprimer, et cetera. Wala beneen camp boo xam ne dañoo bëgg yëf yi sotteeku, soppeeku totalement, ñu am Sénégal bu bees, moo am une troisième république boo xam ne dañ koy sànc, teg ko ci ay bases yu solide, nga xam ne éthique mooy dox, moral mooy dox, vraiment dëgg mooy dox, justice mooy dox.
Mais est-ce que commissaire yaa ngi doon xaar, parce que Ousmane Sonko bi muy enregistré vidéo en juillet 2023 ba janvier 2024 tey jii nii, est-ce que da nga jàpp ni xëy na dafa dem ba amatul pexe comme ni ko ñeneen ñi di waxee, wala Ousmane Sonko ci jëmmi boppam ñi jàpp ni dafa ñorul ci politique, maanaam tey jii lii dafa firndeel que ni vraiment stratège la ci wàllu politique, te am na xam-xam bi, te mën na doxal?
Non, du question ñàkk pexe, c'est que stratège la, dafay xalaat. Te kaso boobu mu nekk, ñoom dañ ko jox occasion boo xam ne am na jot pour di xalaat, du xool bu baax ban stratégie lay teg, n'est-ce pas? Loolu moom nañ ko ko nangul, c'est un véritable stratège. Te stratège boobu mu teg.
Stratégie est-ce que doon xalaat, yaa ngi doon xalaat Ousmane Sonko am xel mii quand même doxale nii?
Bon,
parce que préenregistré bi ñu bari xëy na xalaatuñ ko.
Non, xalaat naa ko. Xam nga léegi-léegi nit ki day wax, mais ñu bëri dañuy juger nit ki ci li muy wax nii rek ci saa si, waaye du ñu seet personnalité nit ki, parce que personnalité nit ki da nga koy jàng, xam ban façon nit la, est-ce que nit ku teey la. Parce que contrairement ak nit ñi li ñuy xalaat, dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko day koo xam ne day tëñëx tëñëx rek di dem, alors que dafa ànd ak xelam, il réfléchit très bien. Te Ousmane Sonko aussi, mais dafa am ñoo xam ne aussi ñu ngi ci wetam, ñoo xam ne yàgg nañ ci politique, ñu ngi koy conseiller bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga man demoon naa, bokk naa ci ñi nga xam ne neewoon nañu Ousmane Sonko du bokk. Xam nga bi ma koy wax jamono yo neexatu woon wax. Bon, am na ñoo xam ne xëy na xamoon nañ ko, mais ñemewuñu woon wax parce que dañuy ragal critique sama mbokk Pastef yi. Parce que ñoom léegi-léegi rek loolu laal seen kilifa bi rek, bon, ñu dal sa kaw. Waaye nag dëgg nag boo koy wax nag, wax ko rek, loolu ci fekk aussi muy noonu. Bokk naa ci nga xam ne ci njëlbeen bi newoon naa du bokk, parce que xamoon naa li nga xam ne moom la état bi tëraloon, n'est-ce pas? Donc moo tax ma ne woon du bokk. Bon, moom ci boppam aussi il a bien réfléchi. Te bokkoon naa ci ñi ne woon Sénégalais bu leen yëngatu ci, bu leen defati benn mouvement.
Effectivement.
Waaw, waxoon naa ko, bu kenn def dara, bu leen cokkaase sax, bu leen réagir, parce que ñu ngi wut pexe boo xam ne dañoo bëgg a randal élection yi. Waaw, te li nga xam ne moom laay wax, Ousmane Sonko xëy na temps yi lañ ko jàpp, mais am na jamono joo xam ne dañoo prévoir woon benn meeting, je crois que c'était le 29 juin, xaw ma ban année la woon, mais keroog bu ñu defoon meeting rek ci lañ ko doon jàpp. Mu ñu ko doon jàpp rek, am na bërëb bu ko yóbbu, parce que préparé woon nañ sax pour fu ñu ko dugal. Heureusement Ñoom meeting boobu ñu annulé ko. Donc ñu neenal pexe ñi nga xam ne xëy na ñoo ko bëggoon jàpp pour effectivement tëj ko kaso quoi.
D'accord, mu nekk lu leer naa ñu, mais jamono jii nii, parce que boo xoolee moom Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci prison bi. Est-ce que jàpp nga ni tey Bassirou Diomaye Faye war na mën a génn battre campagne comme tout le monde, wala parce que am na ay wax yu ci des, ñii nee nañ war na génn, warul génn? Naka nga gis kaw Bassirou Diomaye Faye?
Wax dëgg Yàlla nag, li nga xam ne mooy sama sentiment mooy Bassirou dafa war a génn pour mu am vraiment un traitement égalité de tous les candidats. Ku nekk mën a wax sa temps d'antenne, ku nekk mën a dem ci citoyen. Mais li nga xam ne moom laay wax, Cheikh Bara, mooy wax dëgg Yàlla, dans le fond Bassirou sax soxlawul génn. Parce que waaw, ñi ko war a wooteel jël nañu décision pour wooteel ko. Gis nga kaso boobu mu toog, bu fa toogoon aussi li muy am si résultat da koy am quoi. Mais nag puisque candidat bu nekk am na loo xam ne moom la la yoon cërale, war nañ ko bàyyi pour mu génn, mu dem def campagne am, di remplir temps d'antenne am, di dem nemmee ko ak militant am quoi. Mais dafa war a génn obligatoirement.
Mais parce que Bassirou Diomaye Faye, doyen Habib Sy, tey jii est-ce que war nañu tamit wax que ni xëy na Bassirou moo war a, maanaam Pastef war nañu mën a jël Bassirou bi nekk ci kaso bi def ko comme candidat principal, alors que am na ñeneen ñoo xam ne ngi ci biti am seen liberté?
Non, gis nañu ay ñoo xam ne kaso lañ nekk, ñu président ñu fal leen.
Loolu du ci dara.
Waaw, non, loolu du ci dara hein, loolu du ci dara, parce que bés bu nekk buñ ko bàyyee kaso tam te ñu fal ko, mais isa si saa si ñu génne ko, loolu du ci dara, amu ci benn importance. C'est-à-dire que li am importance mooy conviction électeurs yi. Électeurs yi moo ci am solo. Moo tax ñoom ñu ngi ci ay pexe yu bëri temps yi, gis nga ko, mais amul solo. Électeurs yi, peuple sénégalais bi moom mooy régler problème bi quoi, du ay pexe daal.
Mais ca leen ci wàllu représentativité, ay qualité, tey jii ci booy xool ci kaw Bassirou Diomaye Faye par rapport ak yeneen candidats yi ci côté yooyu noonu, jàpp nga ni vraiment Bassirou moom moo xëy na gën a taxaw pour nekk candidat boobu?
Non.
Ousmane Sonko bi nga xam ni instant bi nekkul candidat.
Man du ma wax ni Bassirou moo gën a taxaw, parce que aussi am na ñoo xam ne, parce que am na ñoo xam ne du waa Pastef rek ñooy voté hein. Waa Pastef a ngi ci, ay sympathisants Pastef a ngi ci. Am na koo xam ne xëy na moom waa Pastef la, kooku xëy na lu ko Ousmane digal rek da koy def automatiquement sans réfléchir. Mais am na koo xam ne sympathisant Pastef la waaye du Pastef, te kooku xëy na pare na pour voter Ousmane Sonko, waaye bu dul Ousmane Sonko rek xëy na mun na voter keneen aussi. Voilà, ça aussi c'est pas automatique, parce que élection présidentielle du question appareil, du question parti, question jëmm nit ki la quoi. Te Bassirou, d'accord, am na ay qualité et cetera, mais si candidat yi am na ñoo xam ne am nañu ay qualités yu baax, ñoo xam ne ils peuvent représenter dignement ce pays là te transformation yi nga xam ne soxla nañu ko ci, vraiment mën nañ ko indi. Ça aussi c'est la vérité. Waaw, c'est que du ma ñi nga xam ne dañuy wax ni rek tey jii bu ñu dem élection rek systématiquement rek Bassirou moo gagné, parce que y a la réalité électorale boo xam ne vraiment bokkul ak loo xam ne xëy na perception la nii quoi. Waaw, urne yi daal mooy déterminer quoi.
Moom mooy leeral yëpp.
Mooy leeral.
Mais tey gis nañu ñoom waa Pastef ñu am un soutien de taille buy weccu madame Aminata Touré. Nee na dina fas yéene soutenir candidat bi nga xam ni kii lee di Ousmane Sonko moom la désigné. Wax yi nag, bon, am na ñu ciy gisee nii parce que Mimi il est elle était ci mouvance présidentielle bi presque il a pratiquement 10 ans yi nga xam ni bokk na ko ci président Macky Sall yëpp, moom ñoom ñaar ñoo partagé bilan bi. Mais itam génn na ñëw ni dafay soutenir Ousmane Sonko. Est-ce que jàpp nga ni tey jii mën na am lu mu peser, lu mu yokk xëy na, wala lu mu wàññi kii di Ousmane?
Du wàññi dara si Ousmane Sonko lu dul di ko yokkal rek. Te Mimi vraiment c'est l'occasion moo koy féliciter. Jàmbaar la, jigéen la boo xam ne jigéen bu mun góor la. Man critiqué naa ko fi hein, temps bi mu nekk côté bële, critiqué naa ko ci lu bare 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 bare. Waaye nag dem na, àddina day dox. Politique du loo xam ne dafa figé, politique dynamique la. Dem na ba gis ni xëy na moom fi mu toll fi ñu ngi koy teg loo xam ne jaaduwul, mu génn ci, ñu koy teg ay injustice, mu génn ci. Léegi mu ñëw nag de l'autre côté. Moo tax may critiquer, may ñaan ñenn ñi nga xam ni danoo bokk Pastef wala ay sympathisant Pastef la wala ñu ngi bokk opposition, nañu bàyyi di ŋàññante. Mimi gannaaw dafa ñëw di soutenir Ousmane Sonko, dafa ñëw ci côté opposition, kenn amatul droit di ko fàttali dëmbam. Waaw, parce que moom fi toll fi am na lu bëri loo xam ne mun na ko indi, loo xam ne ay militants Pastef mënuñu ko indi, wala ay militants, ay sympathisants Pastef mënuñu ko indi, parce que quand même dafa am ancrage politique ci biir réew mi et cetera. Donc léegi li nga xam ne moom la bëgg a apporter, moom kenn waru ko delloo.
Waaw, moo tax may critiquer ñi nga xam ne souvent dañuy critiquer ñeneen ñi Habib Sy, parce que ñu ne xëy na nitu système bi la woon, di critiquer ñeneen. Loolu baaxul. Dañu bàyyi seen critique yi ñuy def seen biir, nañu booloo nekk benn say. Benn adversaire rek la ñu am, mooy candidat bi nga xam ne mooy représenté Benn Bokk Yaakaar. Léegi nag xëy na du ñu mën a jubóo ci lépp, mais yooyu nañ ko denc tekk fële en attendant ba nga xam ne léegi def nañu li nga xam ne mooy essentiel, mooy ñi ñu jëlal fi. Léegi les contradictions secondaires, ñu seet nañ koy régler. Waaye Mimi Touré, ñoom Bougane Gueye Dany, ñoom ñëpp nga xam ne ñu ngi réclamé wu, même ñi nga xam ne sax muy Aly Ngouille Ndiaye moomu, muy Boun Abdallah Dionne, muy Mame Boye Diao, te ñu ne aussi ñu ngi xeex candidat bële, mais kooku c'est un apport supplémentaire. C'est-à-dire que léegi nag ñooñu nag, c'est que il doit être sincère. Moo tax ma ne muy Aly Ngouille Ndiaye, muy Boun Abdallah Dionne, muy Mame Boye Diao, journaliste boo xam ne jàkkaarloo ak ñoo am na question boo xam ne war nga leen poser, mooy deuxième tour boo amee, est-ce que candidat opposition bi ngeen di jàppale wala Amadou Ba lañ jàppale? Te ñu joxe réponse bu leer nañ.
Ci quelques Sénégalais ñu xam naka la ñuy taxawee.
Absolument.
D'accord.
Voilà.
Mais est-ce que jàppoo ni xëy na peut-être bu ñu wax yenn ci kaw Mimi Touré, yenn ñi bañ dañuy bañ xëy na peut-être comme ñi leen daloon dalaat leen ñëw, gis nañ fi kaawu Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, dem ba mu yàgg yeneen ak yeneen commencé man manque de confiance boobu, est-ce que jàppoo ni xëy na moom mooy lal affaire ba léegi?
Ah non, enfin ku nekk ak sa xalaat, ku nekk ak ni ngeen analyser. Waaye nag man de mi nga xam ne analyser naa ko, gis naa ko, étudier naa ko, xam naa dëmbam vraiment de koo xam ne war nañ ci mën a am yaakaar. Waaw, amul vraiment lenn loo xam ne mun nañ jàpp ne kii warkat la daal. Waaw, dafa mos a dëggu ci lu muy def. Waaw, te lu bu ci duggee ci lépp loo xam ne dugg na ci rek, da siy dugg ba mu jeex tàkk. Man noonu laa ko jàppe ba may gis leneen.
D'accord, mais tey commissaire, parce que yaa ko tàmmal Sénégal, à chaque fois daan nga devancer lu bare bari ci stratégie yi nga xam ni Pastef daf koy, mais moyens yi toll ni lan nga jàpp ni instant bi lan moo war a gën a mën a nekk le vrai combat du Pastef ak seeni pexe pour jeexal yëf yi benn yoon?
Waaw, man xeex bi nag aussi d'accord, mais bugguma ko yemale si Pastef yëpp, parce que affaire patriote la. Bu ma ne patriote la, waa Pastef a ngi si, mais képp koo xam ne sénégalais nga te nga bëgg changement am mu am. Moo tax li nga xam ne moom laa leen di njëkk digal mooy li ñuy wax ne affaire Assemblée nationale bii, ay commission d'enquête, buñ ci wax dara, bu mu leen soxal. C'est pas kooku stratégie de divertissement la, stratégie de distraction la. Stratégie, voilà, stratégie de détournement la. Xam nga lan mooy fi mu nekk fi taxawaay bi mooy nañ dem jëli seen carte, comme ni ma ko yàgg wax. Dégg naa sax démb mi di ko wax, di reprendre li nga xam ne wax moom laa waxoon, mooy bu benn carte des ci commission yi. Te nañu fexe ba am 80 %, loo xam ne musul am Sénégal, de votants, de suffrage exprimé, nga xam ne ñii midi au plus tard 13 heures ñoo xam ne ñoom bokkatuñu. Loolu mooy taxawaay bi. Loolu moom la ñu war a toppatoo. Moo tax F24 aussi moo am ci rôle bu mag boo xam ne war na ko ci jouer, mooy di contrôler fichier bi. Contrôler fichier bi lu am solo la. Waaw, F24 war na ci taxaw, war nañ di leen di dégg, war nañ fexe ba organiser ba nga xam ne bureau de vote bu nekk dafay am un représentant, waxuma sax de tel candidat, mais de l'opposition. Ñu dem ci ay dëkk yu mel ne ay Fouta, ay Matam, ay Ranérou et cetera, di seet exactement ñaata votant ñoo fa nekk, population bi ñaata la. Il faut ñu def contrôle boobu. Donc liggéey bi foofu la, dootul di dem ci débat yi, di déglu yenn chroniqueurs et cetera. Maintenant c'est un travail de terrain qui s'impose. Moo tax sax nga may ma ma lancer benn appel, te moo bëgg aussi nga jàppale ma ci, te médias yi jàppale ma ci, mooy dama bëgg mot d'ordre laa joxe pour que le 24 vraiment à partir de minuit mu am lu ñuy wax le 25, non, le 25 mooy élection yi. Mais le 24 à partir de minuit vraiment ñu def lu ñuy wax veillée électorale.
Veillée électorale.
Veillée électorale, kër yëpp, muy diaspora, muy Sénégal, kër gu nekk ñu def veillée électorale. Veillée électorale bi mooy lan? Mooy à partir de minuit ñii ñi di lee li xale yi di wax lee, waaw, def seen meew yu tàng yooyu.
Teg ko, maanaam bañ a tëdd nelaw.
Bañ a tëdd nelaw, voilà, di ataaya. Ku ci mën a ànd ak nga boole ci benn dugub nga def ko ci.
Maanaam bu ñu nee suba la élection.
Ba ñu ne suba la élection.
Na xale yi bañ a tëdd Ñu teg seen meew, seen ataaya.
ñu bañ a tëdd nelaw. Ataaya, effectivement, ba 6 heures du matin. 6 heures du matin ñu dem sangu.
Solu 7 heures mu fekk leen ci bureau de vote yi, midi yëf yi jeex.
Yëf yi, d'accord, message boobu leer na.
Waaw.
Kon ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, xam naa ni dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax que commissaire Boubacar Sadio, message boobu mu joxe, mais aussi tamit ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba bi nga xam ni moom moo bokk ci mouvance présidentielle bi. Démb, barki démb, dem na France 24, nee na bokk na ci coalition bi gën a mag te élection yi 25 février dina ko gagné, mën na ko gagné dès le premier tour moom aussi tamit.
Waaw, xam nga nit ki doo dem élection ba pare dina dañ lay duma. Waaw, c'est tout à fait normal. Moom dem na France 24 parce que ñooñu ñoo koy ngem, waa France 24, waa TF1, waa TV5, média français yooyu ñoo koy ngemb. Moom candidat France la, candidat establishment France la, candidat ñi nga xam ni bon ñu ngi yëngatu ci wàllu koppar ci àddina bi, seen candidat la. Loolu rek la mën a wax, mais moom.
Mais tamit président Macky Sall moo ko ngemb de, mu bokk ci.
Déedéet, Macky Sall, c'est-à-dire que président Macky Sall dañ ko forcer sax mu tànn, mais xoolal ni mu koy jàppale rek, jàppale bi dafa oyof lool.
Dafa jàppoo ni jàppale bi sincérité am na ci.
Dëgg dëgg, man pour man de.
Pour yow sincère?
Pour man de sincère, pour man sincère parce que.
Et pourtant jël na ko, yóbbu na ko ci suñ kër xalif généraux.
Mais il est obligé. Koo ne da nga koy jàppale, obligé, tu es obligé. Li muy def nii rek, bon, da koy def rek parce que c'est protocolaire. Mais gis nga ku mel ni Mbaye Niang, xoolal ni mu koy attaqué. Te Mbaye Niang mu ngi ci wetu Macky Sall.
Président Macky Sall.
Waaw, mu ngi ci wetu couple présidentiel Mame Mbaye Niang, ñu ngi gisante bés bu nekk.
Mame Mbaye Niang.
Donc lu tax ñoom ñu koy bàyyi muy wax yenn wax yi? Ça veut dire que dana ànd ci li muy wax. Donc ça veut dire que quelque part Amadou Ba moom wóor na ko ne effectivement ni ñu ko war a jàppale, jàppale wuñu ko noonu. Te nee naa la Amadou Ba mënul weesu 20 %.
20 %.
20 %, déedéet. Nga xam dina jàll premier tour sax, waaw.
Ah, mais il est confiant de, parce que jàpp na ni def nañu liggéey bi war te coalition bi gën a mag ci réew bi instant bi ci la bokk, parce que jàpp na ni cadre yi ci bare bare ñu ngi ànd ak.
Waaw, coalition bi du jàkkani, du sàggani càggani nombre de partis yi nga am, mais qualité parti yi nga am ak détermination ñi nga xam ne ñoo lay jàppale moom moo am solo quoi. Mais du càggani nga am 300 partis autour de toi yoo xam ne kenn ku ne xëy na deux représentants rek la mën a woteloo. Donc ça, c'est pas important. Moom xam na ko ci boppam sax, ci boppam. Moom moo xam.
Une élection avec 20 candidats aussi tamit, jàpp nga ni candidat mën na ci génn dès le premier tour?
Non, man ce sera très difficile pour benn candidat génn ci avec le premier tour, parce que y a une réalité électorale, hein. Pour Sénégal tey jii ñuy def élection présidentielle, kenn génn ak premier tour, maanaam nga am 51 %, dina jafe lool. Waxuma ne mënta am. Waaw, moo tax léegi il faut que ñu sóoraale deuxième tour boobu. Deuxième tour bi nag aussi, balaa premier tour bi la nit ñi di wax kan ku nekk li nga xam ne moo nekk sa xol ak fi nga xam ne xëy na foofu nga war a féetewoo. Donc du ñu bàyyi nit ñi di def leen di neex, bàyyi ba deuxième tour léegi mooy am ay calcul, daal di am ay négociation.
D'accord.
Moo tax léegi ma ne Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Boun Abdallah Dionne, nañu wax dès maintenant Sénégalais yi, deuxième tour boo amee kan la ñuy jàppale. Bu dee wax nañu candidat opposition bi la ñuy jàppale, ñi xëy na mën a am yaakaar ci ñoom. Mais fekk ñu ngi laam-laame wala nangu ñu wax na ñoo xam ne xëy na ba léegi ñu ngi côté bale daal.
D'accord, kon mën nañu sóoraale lépp mën a am ci élection yi, premier tour comme deuxième tour.
Absolument.
Parce que tey am na ci taxawaay yoo xamante ni si aussi tamit, voilà. Bon, waa Pastef ñoom ñaari cas yëpp, kenn ku ñu ne yaa ngi wax ni mën nga gagner élection yi dès le premier tour. Amadou Ba nee na mën na ko gagner dès le premier tour. Waa Pastef, Ousmane Sonko nee nañu mën nañu gagner dès le premier tour. Kon li ci am solo rek mooy nañu xaar ñaar yëpp.
Ñaari, absolument. Absolument, y a la vérité des urnes. Waaw, te vérité des urnes boobu wax naa ko ci sama contribution bu mujjee bi. Bu ñu jéem a def li ñu defoon ci élection législative yi, bàyyi ba digg guddi, ay 2 heures du matin, heure de crime, ñu wëlbati élection yi, wëlbati résultat yi, dina diw moo gagné premier tour. Loolu Sénégalais yi duñ ko nangu.
D'accord. Tey yéen waa mouvement, je pense, Jóg ngir Sénégal.
Waaw.
Tey ngeen am initiative boo xam ni taxawaloon ngeen ko. Ngeen am lu ngeen doon xaar, mooy la liste officielle des candidats. Am na. Waxoon ngeen que ni da ngeen dem ci candidats yi kenn par kenn, kenn ku ne fësal sa programme. Tey Sénégal yi ñu ngi leen di seetaan. Mën nga ci wax dara, fan ngeen ci toll wala?
Waaw, ñu ngi ci, mais xam nga jamono yi dafa xaw a jafe parce que candidat yu bëri sax actuellement ñu ngi ci biir àll bi. Waaye ñun dinañ fexe képp koo xam ne sa amuñu sa jëmm, mais dinañ am sa programme. Programme boobu dinañ ko étudier, parce que non seulement dañuy étudier programme bi, mais ñun dafa am ay critères yoo xam ne dañ koy dégager pour ne président nii la war a mel, nii la war a doxalee, et cetera. Donc dañuy boole critères yi ak sa programme. Léegi ñun nag jamono bu jotee dinañ wax Fekk ni benn candidat la, dinañ ne candidat bii daal la ñu yaakaar ni bu ko Sénégalais tegee ci boppu réew mi dina baax.
Maanaam mun na joxe consigne de vote.
Waaw, mun na nekk sax aussi ñaari candidat sax, ñu ne Sénégalais yi daal, diggante ñaari candidat yi daal, koo leen si jël rek, yaakaar nañu dina mën a taxawal loo xam ne xëy na Sénégalais yi dinañ si gis seen bopp.
D'accord, kon da ngeen pare ngeen pour def liggéey boo xam ni yéen bu ngeen paree ci seen gis-gis ak ci seen mouvement bi, ñoom ministre Wane, ñoom colonel Tabaski, ñoom yëpp ngeen pare ngeen jàkkaarloog Sénégal yi, wax leen ni leen ñun kat candidat bi la ñu gis ni jàpp nañ ni Sénégal yi war nañ ko mën a voter.
Absolument.
Lool ngeen ko bëgg a tërale.
Noonu lañ ko bëgg a tërale.
Pour mu gën a leer.
Pour mu gën a leer.
D'accord, kon Sénégalais yi ngi leen di xaar ci Incha Allah, yàggatul dara.
Incha Allah.
Mais naka ngeen fas yéene def ak candidat yi ne ci prison yi, ndax wala da ngeen di laaj ci seen programme comme ni nga ko waxee sànq?
Non, dañ la candidat bu nekk am nga sa programme. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy publier. Waaw, donc dama ne jëmm bi fekk mënuñu ko gis, ñun mun nañu lire programme bi. Waaw, te candidat bu nekk aussi xam nañ la. Xam nañu sa dëmb, sa jaar-jaar xam nañu ko. Donc ñun nag dañuy xool sa jaar-jaar ak sa dëmb, seet méng ko ak critères yi nga xam ne ñun dégagé nañ ko. Léegi nag bu boobaa léegi nag bon, ñun dinañ def suñu proposition.
D'accord. Waaw. D'accord, waa ñu ñëw ci waa PDS. Ñu fàttali mbokki internet kay ñi ngi en direct ci Jàllale TV, ñu wéy di like, aimer li nga xam ni itam moom mooy live bi, parce que dina ci am solo bu baax a baax. Ñi ngi ànd ak commissaire Boubacar Sadio ci li nga xam ni moom moo gën a fës ci actualité bi. Sànq yaa ngi ci junji muy commission d'enquête parlementaire bi nga xam ni yenn ci waa PDS yëkkati nañu ko. Ñu gis ni en tout cas foofu la ci Assemblée nationale commencé na juujoo, parce que dañu bëgg a enquêter yenn ñaar ci ay juges yu fare ci Conseil constitutionnel, parce que dañu jàpp ne xëy na dañu leen daal di corrompre.
Waaw, mais xam nga li nga xam ne moom laay wax mooy waa PDS dañ ñoo yeb.
Dañ ñoo yeb.
Dañ ñoo yeb, dañoo yeb Sénégalais yi. Waxuma waa PDS sax, mais Karim Wade ci boppam moo ñu yeb. Munoo toog 6 wala 7 at bitim réew, nekk ci sa oto bu climatisé, nekk ci sa bureau yu climatisé, nekk sa kër bu climatisé, di dund gu neex, nga dem ba mu des benn weer rek pour élection yi, nga ne Sénégalais nañu jox réew mi. Mais quand même, fan la ñu teg quand même? Ah, te xeex bu nekk am fi, kenn déggu ko ci dugal ci loxoom et cetera. Benn bi aussi, bon, waa PDS li ñuy def nii xëy na am nañ droit def ko, waaye nag nañ ñëpp xam ne effectivement danoo am faveur, parce que déposer rek ëllëg si rek ñu accordé li nga xam ne moom nga déposé commission d'enquête. Te Assemblée nationale ay dizaines dizaines commission d'enquête foofu kenn faalewu leen. Bon, li ñu si jublu nag ñoom ñoo xam, mais l'essentiel dama am ni ma ko waxoon sànq, yooyu yëpp diversion rek la. Waaw, Sénégalais yi la ñu bëgg ñu nekk di discuter lan moo xew Assemblée nationale, commission d'enquête bi. Sénégalais yi loolu buñ ko toppatoo, élection yi kenn mënu ko randal. Le 25 février 2024, il y aura une élection présidentielle au Sénégal. Waaw, dimanche 4 février la campagne bi di ubbi. Nañ jàpp loolu te ñu waajal loolu.
Da nga jàpp ni liñ ciy manigancé xëy na mooy fexe nañu
Mënuñu ko, mënuñu ko randal élection. Te nag juge Conseil constitutionnel yi, am na loo xam ne dama leen koy ñaan, dinaa leen di critiquer na, waaye fi mu toll fii dem na ba nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi en fin de carrière. Waaw, carrière politique, mais sax maanaam yàlla na yéex, waaye nag li leen desee ci àddina bi ay bëreetu na. Kenn ku nekk yaa ngi seen sa bàmmeel. C'est-à-dire que tey jii bu ñu leen poussé ba ñu démissionné, Sénégal yëpp dañuy jàpp ni effectivement guerre bi ñu leen doon wax kon am na. Bu ñu démissionné, Sénégalais yi dañuy jàpp, parce que fekk ni nit ki defoo li ñu la tuumaal, lu tax ngay démissionné? Lu tax ngay démissionné? Fekk ni defuloo li ñu la tuumaal, bu ñu démissionné, jàppal fi nga jàpp, continuer sa liggéey, un point un trait. Waaye nag fekk ni démissionné na, bu booba Sénégalais dinañ am njort ju ñaaw ne ah, donc ñii li leen di tuumaal dëgg la, donc dañ leen a guerre. Te ki nga xam ni mooy accusé, parce que ku ñu guerre am na ku la guerre. Donc ki ñuy guerre yoon di koy topp, waaye ki nga xam ne moo guerre aussi yoon di koy topp.
tamit Effectivement.
Ñi dañuy fàtte.
Parce que ñun ñi ngi wax, dañuy wax rek ni ñu guerre, ñu guerre.
Ñu ngi guerre.
Bu fekkee guerre am na, am na ñu guerre.
Ñaar ñëpp la ñuy topp. Donc am na ku guerre.
Amee, am na ku corrompre.
Am na ku corrompre, kooku aussi dañ koy topp. Loolu na leer, na leer. Donc Conseil constitutionnel, li ma leen di ñaan mooy ànd leen ak seen fulla, ànd leen ak seen gor, ragal leen suñu borom gannaaw. Et puis man, ce sera très difficile pour ma gëm ni ku mel ni Cheikh Tidiane Coulibaly, ku mel ni Cheikh Ndiaye, at yi ñu am at fu ñu jaar yëpp, donte que sax def nañu ay erreur, war a ñu mën a war a mën a nangu.
Parce que Cheikh Tidiane Coulibaly, maa gis maître Ciré Clédor Ly def ci moom témoignage.
Ah, quand même, quand même, quand même.
Kii, parce que jàpp na ni vraiment li ñu koy
Quand même.
tuumal nii dina ko bett trop.
Ah de, man de dina ma bett loolu.
Parce que
Waaw, maa ngi dégg ñii di wax, mais ki tuuma na indi ay firnde. Da ngay toog bitim réew rek di accuser, ñëw Sénégal nga accuser kooku. Donc ñi leen di accuser, fekk ni dara leeru ci, mais ñooñu yoon daf leen war a topp, da leen war a dugal kaso, parce que yomb na trop nit ki ak dignité am ak ngorom ak njabootam nga koy tuumaal ni dañ ko jox nangam xaalis pour lii. Vraiment, man personnellement daal gëmuma ko. Waaw, bañ ma indi nag firnde, ba su muñ ma indil firnde, danaa xam ne effectivement am na, te bu booba dina ma bett.
D'accord, mais instant bii nii vraiment, mais tamit bëgg naa ñu wax ci tuuti, mooy noppi gi nga xam ne Union des magistrats noppi nañu ko ci, parce que seen ay ñooñ lañu tuumaal jamono ji. Est-ce que jàppoon ni tamit waroon nañu ci mën a xëy na yéey yàbbi ci moment bi ñu toll nii?
Ñooñu moom, je crois que Union des magistrats, ñoom nee nañu ils sont là pour la défense des intérêts matériels et moraux, mais je crois que intérêt matériel yi rek moo leen intéressé, mooy nu ñu amee ay kër, nu ñu amee ay pàkk, nu ñu amee yenn avantages yi ñu leen di lebal ak yu mel noonu, ay indemnité. Foog naa loolu daal moo leen intéressé, mais intérêt moraux yi intéressé wu leen, parce que intérêt moral bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy la dignité de la fonction, mooy la crédibilité de la fonction. Mais actuellement fi mu toll fii, mais xoolal ni ñuy traité magistrat yi rek, amatuñu benn crédibilité, te loolu la war a gën a xeex sax, parce que crédibilité boobu bu ñu ko amee moom mën a justifier xëy na li nga xam ne da leen koy defal si avantage. Mais crédibilité bi fekkee ne amuñu ko, mais avantage bi leen jox mérité wuñu ko. Mais ñoom ñu ngi ne cell rek, li Yàlla xam doy na daal.
D'accord, da nga jàpp mooy bon, ñu ñëw, xam naa ni waxtaan wi lee mu jeex sax, mais bala ñu daaneel, commissaire, aussi tamit parce que waa député PDS ni wala kon waa PDF ak Karim Wade bi nga xam ni boobu léegi ñu foofu la ca Qatar, déjà renoncé na à sa nationalité française, ba pare mujjul nekk candidat. Mais loolu yëpp su amee tey jii nii, ñu gis des candidats recalés yoo xam ne demoon nañu gisee jeeg président Macky Sall ci bi nga xam ni élection présidentielle yi des bëreetul. Est-ce que ñooñu itam jàpp nga ni vraiment tey ñenn ñi fare ci kujje gi danañ am kóolute ci ñoom ba bu ñu diggee xëy na bëgg a lëkkatoo ak ñoom, muy coalition ak ñoom, tey jii ñu war am confiance ci ñoom?
Waaw, léegi ñoom seen biir la, waaye li wóor ba wóor mooy candidat yi dañoo bind lettre président de la République, waaye si biir lettre bi amul fenn foo xam ne dañ ko ñaan audience. Dañoo soulever rek problème yi nga xam ne ñoom constaté nañ ko, nekkoon nag gannaaw moom mooy chef de l'État, moom moo fal waa Conseil constitutionnel, war na si mën a joxe ay ndigal pour ñu régler ko. Waaye moom ñoom ñaanuñu ko audience. Moom ci boppam bi muy lee kii lire lettre bi la yaakaar na xëy na mun na leen war a mën a recevoir. Moo am ñoo xam ne nag dana wuyu ji. Waaw, ku nekk nag ut nga sa justification. Ñenn ñi ne oui, c'est parce que c'est le président de la République, kilifa bu la oowee da nga ko war a tontu. Waaye nag kilifa bu la oowee war nga ko mën a tontu, mais kilifa boo xam ne pendant 12 ans faalewu la, mu ngi lay kokkali, mu ngi lay saboter, mu ngi jàpp say ñooñ di tëj, mu ngi jàpp say droit di ko salfaañe. Mais vraiment kooku, je crois que boo waxee argument boobu ci man daal taxawul. Waaw, donc ñi fa dem, ah, dañ fa dem rek, lan lañ fa jëlee Yàlla xam. Yaakaar naa ni jëlee ñu fa dara, jëlee ñu fa dara. Waaw, ñi bañ a dem nag, je crois que aussi jox nañ seen justification et je crois que man ñooñu laa gën a àndal que ñi dem.
D'accord, ñi ngi lay jaajëfal baax a baax, commissaire Boubacar Sadio. Bàyyi la nga tàggoo mbokki internet bi.
Waaw, li may tàggoo ko mbokku internet yi, lenn rek la. Dama bëgg a envoyer benn message sama mbokku force de défense et de sécurité, ne ñu ngi jublu ci affaire boo xam ne, ci période boo xam ne c'est très délicat pour l'avenir du pays là. Ci la dëkk bi di jóge sox ba faw, alagu ba faw, wala ci la dëkk bi di jóge baaw ba baax ba faw. Donc ñoo am nañu rôle bu important boo xam ne dañ ko war a jouer. Ils sont là pour la défense de la nation, pour la défense du peuple sénégalais. Te ni ma koy faral di waxee, ñoom ils n'ont pas prêté serment d'allégeance au président de la République, ils ont prêté un serment d'allégeance à la Constitution du Sénégal. Et la Constitution du Sénégal mooy waxu askan bi. Kon nañu fexe ba ñoom seen wàllu bopp ñu fexe ba élection yi ñu jaar yoon. Waaw, ñu bañ a parparloo, ñu bañ a foral kenn, n'est-ce pas? Képp koo xam ne gis nañ que yaa ngi bëgg a def loo xam ne du noonu, vraiment qui te rappelle à l'ordre. Muy ñoom, muy également les autorités administratives, ñoo xam ne souvent dañ leen di critiquer, waaye aussi sénégalais ñoo xamul, waaye ñu ngi def aussi vraiment quotidiennement liggéey boo xam ne mi liggéey bu mucc ayib la. Gis nga ñaar ñooñu, muy force de défense et de sécurité ak les autorités administratives, nga xam ne ñooñu sax léegi-léegi dama leen di oo les chevaliers de la République. Vraiment am na liggéey boo xam ne ñu ngi koy def, boo xam ne moo tax République taxaw. Donc liggéey boobu laa bëgg ñu gën ko ñoŋal, ñu fexe Jiital askan bi, ñu bañ a jiital intérêt benn nit. Léegi nag, comme ni ma ko waxee rek, kenn mënul fexe ba élection ñu dàq ko. Incha Allah, le 25 février 2024, y aura l' élection présidentielle. Sénégalais yi nañ ko waajal. Ni ma ko waxee encore, maa ngi def benn appel pour que ñi ñu def veille électorale, pour que vraiment 7 heures mu fekk leen ci bureau de vote yi, 8 heures bu bureau yi ubbee, ñu dem voté ci, midi 13 heures au plus tard yëf yi jeex.
Effectivement, leer na nañ. Ñu du ñu daaneel te waxuñu ci Ayoba Faye, journaliste Presse Afrique bi nga xam ni moom aussi tamit ñi ngi koy yónnee ay menaces ak i intimidation, parce que tout simplement dafay exercer métier. Vraiment, loolu war na État du Sénégal, comme ni ko communiqué CAP bi waxee, war nañu jël seen ay responsabilités, parce que mënuñu concevoir à chaque fois que ay journalistes yi def exercer seen métier, ñu leen di menacer, di leen xoqatal dans un pays boo xam ni, commissaire, vraiment tey liberté de la presse ni mu ci deltoo ginnaaw jéggi na dayoo trop trop. Kon nañu bàyyi taskatu xibaar yi nga xam ni dañu leen di xoxatal. Ayoba Faye, Presse Afrique ñi ngi koy soutenir bu baax a baax, comme ni ko bépp taskatu xibaar di defee, ni ñu ko defee itam ci bépp taskatu xibaar boo xam ni jaar nga fi, ñu la doon jéem a xoxatal wala di la jéem a intimider. Loolu jàpp naa ni bu doon mooy tax a delloo ginnaaw taskatu xibaar yi ba tey, kon ni ñu téye mbir mi ba léegi du fi agsi, parce que ñi nga xam ni ñi ngi doon wéy di féete ci côté askan ba tey ñi ngi koy def, di informer juste et vrai. Loolu yaakaar naa que ni mooy rôle journaliste. Te Ayoba Faye, ñi ko yàgg a xam, yàgg ko suivre, te jàpp naa ni sax ci entité bi mu féete muy Presse Afrique, ñooñu tey du ñu ko bàyyi ginnaaw. Bu dee ni dañu bëgg a defante rek, bu ñu demee daañu fekk ñooñu, mais ñun aussi tamit on ne sera pas en reste, danañu ci def li ñu man. Jaajëfal baax a baax mbokki internet yi, jaajëfal Mohamed bu nekkoon ci caméra bi, jox leen dig daje ba beneen yoon ak yeneen i programme. Wéy leen di abonné ba si itam ci cloche notification bi. Jërë ngeen jëf.